Kay.
Ak Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey wàllu politique. Walf Quotidien xëy duñu dégtal élection législative yi ñuy waajal. Yéen kaay bi ne Pastef ma ngay waajal boppam, waaye du ànd ak ñamu jotoon a àndal ci élection présidentielle yi ñu jógee. Pastef kot moo bëgg a demal boppam ngir mooy tandiku la xewoon ci assemblée yi la weesu, nga xamante ne Yewwi Askan Wi ak Wàllu jotoon nañu am jafe-jafe. Yéen kaay bi ne tax na Ousmane Sonko moo fas yéene doon tête de liste Pastef. Waa Pastef nag la ñu fas yéene investir, du mooyu ña leen jotoon a jàppale, moo xam ay parti politique ak mouvement. Yéen kaay bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Ci biir yéen kaay bi tamit, Serigne Mansour, Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, dal na ci Ousmane Sonko ne tey Ousmane Sonko mun na ko bañ a faale, waaye nag démb jotoon na ko taxawu, waaye nag bàyyi na ko, xamal ko ne élection législative yi ñuy jëm dina tontu Ousmane Sonko ci wàllu politique. Ci géew politique bi la ñu desandi, Las moo ñu ko yëggee. Bokk na ci tamit Mimi Touré xam le ne opposition gi fi ne wax donc moo leen dese, waaye amuñu lenn lu ñu mun a gàkkal ci doxalinu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Bokk na ci Mimi taxaw na tembe ngir défendre, maanaam taxawu Sonko ko Diomaye. Xamle itamit ne rapport a ngi nii tege na, yoon def liggéeyam ngir gëstu ñañu dénkoon réew mi ci nguurug Macky Sall te ñu jot ko luubal. Bokk na ci tamit élection législative yi, sàkku nañu may Assemblée nationale, maanaam mouvance présidentielle bi, majorité. Mimi Touré moo ni waxee. Yéen a bi di 24 heures ne yemu ca, Aminata Touré dal na ci Amadou Ba mi mu ne ci jamono ji Amadou Ba moomule ci kenn waru koo sóor ci wàllu politique ak yeneen ak yeneen. Ñaawlu na sax doxalinu Amadou Ba ci boppu réew mi ak yeneen ak yeneen. Bokk na ci xamle ne élection yi ñu jëm, daanaka nañu fexe ba dooleel nguuruk Bassirou Diomaye Faye, su ko defee yokkute mun a am fépp ci réew mi. Yéen a bi di L'Évidence ne ay ñooñu Amadou Ba jot nañoo tontu Aminata Touré, yekk nañ ko lu mel ni xeme. Massila Gueye, militant la ci Nouvelle Responsabilité, xamle ne Amadou Ba mile mooy yaakaaru ndaw ñi. Yéen a bi di L'Évidence moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk, ci jamono joo xamante ne daanaka Moussa Ñing bokk ci tamit les jàmbaar gëm sa bopp dal na ci Mimi Touré. Yéen a bi di Dakar Times mu ngi ñu dégtal opposition bi ñu ngi waajal élection législative yi. Lu toll ci 52 parti def nañu ab say ngir fexe ba jàmmarloog nguurug Bassirou Diomaye Faye ca Assemblée nationale. Yéen a bi di Sud Quotidien ne assemblée googee sax tànneefu député ya cay am, daanaka parrainage du ca am. Élection yooyu le caution ba nag fu ñu ko tegoon 15 million, daanaka amul lenn lu ci mun a wàññeeku. Bokk na ci juróom-ñaari saajane ca Conseil constitutionnel. Daañu dégtal askan wi naka la élection yi le nara bindoo ak lu muy laaj ak luñ ci taxawoo. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di L'Info ne élection ye bu fekkee ne liste yi bari nañu, mun naa doon ngëneel ci pouvoir bi, mun na cee am ndam. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Bés Bi Le Jour mu ngi ñuy dégtal daanaka kaddu Serigne Moustapha Sy dal na ci Ousmane Sonko mi mu ne tey Ousmane bu talee tey jiite réew meek yeneen ak yeneen, jotoon na ko taxaw démb ci lalu hôpital, waaye tey daa mel ni nag Ousmane faalewu ko, waaye nag mu ngi koy xaar ci élection législative ñu jëm. Serigne Moustapha Sy moo ni waxee, jàpp ne kii di Bassirou Diomaye Faye baax na lool, jot na rafetlu ay doxalinam ak kàddoom. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Bés Bi Le Jour. Yéen kaa bi di Direct News, Woré Sarr ak ay naataangoom daanaka kàddu ga doonatul benn. PDS xar na ñaar, ngoyo ngoy nara booti di doomam ci wàccaayu élection législative yi. Yéen kaa bi di Yor Yor bi mu ngi ñu dégtal rapport FMI jëm ci koomu Sénégal mi mu ne taxu ko demee noonu. Yéen kaa bi ne loole nag wute na lool ak li am tey. Bu ñu sukkandikoo ci Mimi Touré, xam le ne Sénégal bu amee gàllankoor ci wàllu koom, du kenn ku dul nguurug Macky Sall gi fi jógee. Ma Demba wala boog Demba Moussa Dembélé xam le ne wàllu finance publique yi daanaka bu amee gàllankoor ñu ngi ko donne ci nguurug Macky Sall yi fi jóge. Yéen ki abi di Le Quotidien ci waxtu gi ñu toll, daanaka bor gi Sénégal amee te mu diis lool toll na ci 8125 milliards yoo xamante ne war nañ ko rembourser ci at mi ñu jëm. Yéen ki abi di Le Mandat ne lu jëm ci koomu Sénégal ak ni ci FMI waxee ba tax na Diomaye ak Sonko am nañ ci sasu rëy. Mu ngi ci yéen ki abi di Le Mandat. Yéen ki abi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal lu aju ci nganu premier ministre Ousmane Sonko ca Tiwaawoon ci guddik Mawludul Nabi. Bokk na ci ne daañu fexe ba gën a ñoŋal Diggante nguur geek kilifa diine yi dina ci am ab kuréel goo xamante ne dañ ko samp. Lañ ca jublu mooy fexe ba li nga xamante ne mooy doxalin gi gën a ñoŋ, ñu gën di taataan ay kaddu ñi nga xamante mooy kilifa diine yi. Yéen kaa bi di Réew Mi Quotidien mu ngi ñuy dégtal week-end geek accident yi ci jot a nemmeeku. Yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi di Réew Mi Quotidien di ñu dégtal Tiwaawoon ak kaddu xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour, woon na askan wi, rawatina ndaw ñi, ñu jëfandikoo xarale yu bees yi ci luy jur njëriñ. Dañ ci dikkat incha Allah nu mu gën a yaatoo. Laata ñu tàggoo nag, junju nañ leen ko sànq ca Touba.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax sëriñ bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gàmbi lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gàmbi, xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gàmbi dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc, xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France, ma ngay wutali réewu Allemagne. Dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne, waajal leen. Bu jugee Allemagne nag, réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie, waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee, di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.